Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هذا المصرف الصافي في مدح المصطفى الكافي. الحمد لله مولي الحفظ والسفر، من كان في حضار أو كان في سفر. الحمد لله مولي الحفظ والسفر، من كان في حضار أو كان في سفر. ثم الصلاة بتسليم يخائنها على الذي مدحه أعيا ذوي الفكار، محمد سيد الأتباع والرؤساء، المصطفى المجتبى الصافي من الكدر، ذاك الكريم الذي ما زال منتظما من أفضل الناس مسعا شاعد الخضار، ندب كريم سليل من كريم سليل من كرام خيار سادة العصور، ندب كريم سليل من كريم سليل من كرام خيار سادة العصور، قد استفي من شراف ما أطاع منهم بفاحشة تروى عن العشار، بل كلهم من نكاح لا سفاح، كما حكى ذو العلم والحفان في السيار. محمد نجل عبد الله من نسبه لشيبة الحمد نجل هازم وشاري، وهو ابن عبد مناف بن خضي وسا كابن كلاب بن مرة راغي الخبار، وهو ابن كعب سليلا للؤي ذاك ابن خالب نجلي فهر الشمير، وهو ابن مالك المعروف منتسبا للنضر نجل كنانة واخي الفجار، وذاك نجل خزيمة بن مدركة سليل إلياس ميما إلى مضار، وذاك نجل نزار بن معدي سليل عدنان المحفوظ في الخبار، وهو الحبيب الذي من أجله خلقت خلائق الله كالأملاك والبشر، وكالسماوات والأرضين خاتبة والبر والبحر مثل الريح والشجر، وهكذا الجن أيضا مع بهائمها وكالجمادات مثل النبت والحجر. من نوره كل نور.
Ko ci seen loxo te ngeen ànd koog mboolem taalibi yëpp.
Tey jii nag ki ñëw day lépp ci kër gi. Bu lu baax doon doy, fii mu toog ci ndigalam, monsieur le premier ministre ñëw na fi toog ak yow, toog ak njaboot gi. Waaye nag sëriñ Daam ni mu toll ci réew mi, toll ko ci yoon wi, toll ko ci seen digganteeg ñoom ñi Yàlla teg ci bopp réew mi, moo tax mu wax ni nag bu tànkam feexe tuuti dana jóg ànd ak ñi mu baaxoo àndal, ñëw fekk la fii yaag njabootu sëriñ Daam gi yépp. Kon monsieur le président de la république, jërëjëf, ndax lii nga def bu la neexoon mën nga caa bañ a yegg, ndax nag kilifa gune bu yablee ndaw la jëmmi ko ko yónni rek lay teewal. Te àddina bépp miin nañu ni ki nga fi yab si mu ñëw ñëw ñëwal la muy premier ministre, yaay jëmmam waaye mooy sa jëmm itam. Kon nag bi muy ñëw ngir fonk fi mu jëm si tax na ànd naag ñi mbaaxoo àndal ñëpp. Mën nañu cee tudd monsieur le ministre général Jean Baptiste Tine, mi ngi nii toog jàkkaarloog yow. Mën nañ cee tudd itam ministre directeur du cabinet monsieur Mary Teuw Niane, moom itam mi ngi nii toog jàkkaarloo ak yow. Mën nañu cee tudd itam monsieur le ministre Cheikh Diba, mi ngi nii toog jàkkaarloo ak yow. Mën nañu cee tudd itam monsieur le ministre Moussa Balla Fofana, nga xam ni moom itam lu jiitu premier ministre di ñëw jiitu si woon na ci turu président, ñëwoon fii ci njaboot gi. Mën nañ cee tudd itam monsieur le ministre Alioune Badara Dione, mi ngi nii toog jàkkaarloo ak yow. Mën nañu cee tudd itam monsieur le ministre Ousseynou Ly di porte-parole présidence. Waaye mën nañ cee tudd itam directeur général affaires religieuses muy monsieur Djim Dramé mi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu diine ji. Mën nañ cee tudd soxna Aïda Mbodj, nga xam ne ñëpp miin nañ ko ci keppaaruk Touba ak njabootuk sëriñ bi. Mën nañ cee tudd itam mboolem administration bi nekk ci njaareem yépp di Jurbel teew nañu. Gouverneur mi ngi ne teew, préfet du département de Mbacké mi ngi ne teew, sous-préfet de l'arrondissement de Ndaw mi ngi ne teew, waaye Serigne Abdou Lahad Ka mi nga xam ne gan gu sëriñ bi masaam ci dëkk bi dana ko dalal, tatagal ko, moom itam na mu defoon ca premier ministre defaat na ko tey, gàttandu ko ànd ak moom ñëw teew. Waaye nag la ca gën a amati solo mooy Cheikh Mouhamadoul Bachir mii ñu àndal, nga xam ni bu ñu ko fekkee ci sëriñ bi mu tontu kàdduy sëriñ bi, bu ca yemoon rek mu doy sëkk. Waaye xam na ni sëriñ Daam kenn la ci yoonu murit, kenn la ci lislaam, keno bu mag la boo xam ni jullit bu ne mën nga ko ziar sa morom. Moo tax mu wax ni na ci ànd ci ndigalul sëriñ bi. Kon Mbàkke, noo ngi lay sant bu baax di la gërëm, sant sëriñ Moustapha mais di ndijaay ci sëriñ bi ñu fekk ko fi, waaye sant soxna maam Xari Mbàkke moom Cheikh Mamadul Murtada, nga xam ni kenn ku ne xam na taxawaayam ci Touba, rawatina ci wàllu yar ak jàngale. Waaye nag taxawaay ci njabootu président gi fi nekk, sëriñ Cheikh man maa seede moo am ci taxawaay bu rafet, ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Mboolem directeur généraux yi ñëpp itam ñëw nañu. Dama koy tënk ci nu mu gën a gàttee, waaye damay tàmbalee ci honorable Serigne Cheikh Thioro Mbacké mii nga xam ne lépp la ci kër gi. Kër gi rakk la fi, doom la fi, lépp la fi. Ay tànkam itam du fi géej mukk, te tànkam ju nekk mën naa teewal président, mën naa teewal premier ministre. Jërëjëf, tax ngeen aw ñi ci Touba mën a rafet, dafa rafet. Waaye mboolem njaboot gi nga àndal yépp, Serigne Aliou Kébé mi ngi nii toog, Serigne Amdi Moustapha Mbacké mi ngi nii toog, Mohamed Baralo mi ngi nii toog, Biram Diouf mi ngi nii toog, ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñëw nañu teew yépp. Monsieur le président, fii nga ñëw tey nag, borom ëtt bii, tukkib Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul 1895 ba 1902, lépp dafa mat ci baatin, waaye nuru. Ko Yàlla booleel ñëpp. Loolu la Serigne Daam dond ci moom, dond ko ci taalibe yi, taxawul leen fa. Képp ko fi mas a nekkal Serigne Touba, lu mu am njabootam yépp jébbal la. Kon nee nañ boo yeboon ci Serigne Mountakha doy na sëkk, waaye sàkku mbégteem Serigne Mountakha moo tax nga ñëw teew fii tey. Dañuy jël kàddu gi jox la ko, nga yëkkatil ko sa bopp, ndax fi nga ñëw yéene gi nga ci am moo la tax a jóg. Ñu maase déglu la.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi doore.
Kaddu gi ci nuyu di ko teg ci xalifa gi ngir mu egg ci njaboot gi yépp. Tànk yi nag, tànk yi ñu amoon yéene def la ci bi nattu gi ñëwee dal ci ñun ñëpp, ndax làqu gi sëñ Daam làqu du ci njabootam gi rek la doon nattuwaay, ci sénégalais yépp wala sax ci umma gi yépp, ndax ñépp gisoon nañ liggéeyam, rafetlu ko ak taxawaay gu mu amoon ci diini gi, waaye tamit ci yar gi ci njaboot gi. Ba tax na bi mu xewee, ma ne woon premier ministre, bu dee mënuma jóg léegi dem, jógal léegi nga dem, ndax mel na ni yow foo nekk maa ngi fa, te foo teew sama jëmm nga fa teewal tamit. Loolu ci kilifteef gu mu am ci réew mi la, waaye li dox ci sama diggante ak moom tamit ci loolu laa ko teg di ko wax. Ba tax na bi ma jaaree ci bunt bi ci sëñ Mouhamadou Moustapha Muntaxa Bachir, ziyaar ko, jaala ko moom mi nga xamante ni ci njabootam la ñuy làqu yëpp bokk. Ci laa ko ne dinaa jaar ci kër yi tamit yu yëgi fa sama njaal, bokk ak njaboot gi naqar gi ak tiis gi, waaye tamit ñaanal wey dawlu gi Yàlla xaare ko aljanna te xëpp ci moom yërmande gi ci koor gi, waaye tamit ñaanal njaboot gi fi des, Yàlla may leen wérgu yaram ak gudd fan, kattanal leen tamit ba tànk yi nga xamante ne sëñ Daam taxawoon na ci yoon wi te doonoon ci jàmbaar lool, ñoom ñu mën a teggu ci tànk yooyu, wéyal liggéey bi. Kon ñaari tànk yooyu laa ñëwee, taxawu leen, masawu leen, ñaanal yuy dawlu gi, waaye ñaanal ñi fi des, wax leen tamit suñu taxawaay ci ànd ak ñëpp ñi nga xamante ne taxawee nañu tànk yi ngeen taxawee ci biir réew mi, muy këru diine yi ak ñi ci bokk, pour jàppale leen ci liggéey gi ngir mission bi ngeen mën ko matal. Kon loolu moo waraloon tànk yi tey. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf monsieur le président, kàddu yi rafet na lool te jëf ji ko jiitu taaral na kàddu yi, tey dëggal na sa kàddu yi. Ñu jox kàddu gi Serigne Cheikh Abdou Mbacké moom Serigne Dame Atta ci turu Cheikh Mamadou Fadel ak njaboot gi yépp.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkib Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye, noo ngi lay nuyu ci kàddu Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ibrahim, ak ci kàddu taawam bi sëñ Cheikh mi nga xam ne moo mag ci njabootu sëñ Ndaam, di mag ci njabootu Cheikh, sëti Cheikh Ibrahim yi, di jëwriñi Sëriñ Fàllu mi. Nuyoo bi ñu ngi koy jotal ci mbooleem ñi nga àndal ñëpp, ñuy kilifa yi réew mi topp sa ginnaaw, ngeen ànd di doxal réew mi. Ci biir nuyoo boobu kon ñu ngi nuyu sunu wayjur sëñ Basiru mu sëñ Abdou Xaadir, ànd ak yéen ci ndigalu Cheikh Mahamadul Muntaxa, waaye ñëw fii ci këram ndax mbokk la fi, wëllëre la fi, sañ na fee wax, sañ na fee tontu. Kon mën naa ne ci kàddoom laay waxe ba tey. Ñu ngi leen di dalal jàmm, di leen présenté ñi nga xam ne ñu ngi fi ci bokk yi ginnaaw Cheikh Mouhamadul Fadil ak sëñ Cheikh mii di doomam, waaye ci njaboot gi sëñ Moustapha Ndiateme mi jaay sëñ Ndaam la, moo way juróom mu jigéen ñoo bokk benn baay. Soxna maam xari ngeen fekk ko fi, sëñ Mouhamadul Mourtala sunu bàjjen doon wëllëre ci sëriñ bi di rakkam, ak sëñ Xalil mi ngi ne mooy rakk sëñ Cheikh, sunu mag la, sëñ Mbàkke Madina, sëñ Xalil doomu sëñ Fàllu la, sëriñ Saaliwu, sëñ Basiiru, sëñ Sidi Mohamed, sëñ Moustapha, sëñ Basiiru, sëñ Abo, sëriñ bi sëñ Fàllu Mbàkke mi rakk la ci sëñ Ndaam doomi ndeyam, sëñ Abdou Salaam, sëñ Basiiru Mbàkke mi ak monsieur le maire ci këram la ñëw, yéen a ànd, waaye ci këram ngeen ànd ñëw fi. Sëñ Cheikhouna doomi sëñ Moustapha Ndiaté meli la.
Sëriñ Xaadim Mbàkke, doomu sëñ Ndaam la moom itam, sëñ Modou Kabir, sëñ Momar Diop mi taalibe la ci kër gi, sëñ Baara Sow, sëñ Mohamed Fall, sëriñ Seex Mbàkke Soog. Ñu yóbbaale kon mbooleem ñi nga xam ne ñooy waa kër gi, ndax xëy na yoon bi bette na, xëy na it buñ ko defee woon ni mu waree ci sa daraja ni mu toll, mën naa am bu ñëwee organisation bi du yomb. Waaye nag comme da ngay ñëw di dox si tànki njaal, ñi fi nekk mën a représenté mbooleem njaboot gi, ñu ne kon nañ ko defee nii. Ci kàddug sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di rafetlu sa taxawaay bii, di wax ne niñ koy waxe, bi nga ñëwee ci dëkk bi, boo ñëwoon ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa te yem ci moom, jaale ko sëñ Ndaam, dina doy sëkk te dina rafet lool, ndax moom naam nun ñàkk nañ, waaye moom moo gën a ñàkk, ndax sëriñ bi day rakkam, doon ab soppeem, di wettalam, ñu ànd ci at yu yàgg a yàgg ba ci sun boroom nii mu dogale ay mbiram, mësunoo tàqalikoo, mësunoo réeroo ci dara. Mu defoon ku bëgg sëñ Muntaxa te doyloo ko te jeex ci moom tàkk. Sëñ Muntaxa it xam loolu, jàpp ko ci moom, muy loo xam ne sëñ Tuubaa leen boole naam, waaye seen ñaari wayjur yi dañ ko seqoon doon ko doxe, mooy Cheikh Mouhamadul Bachir ak Cheikh Ibrahim. Kon boo yemoon ci moom doyoon na. Ah, bi nga demee ci moom jaal ko itam te wëlbatiku egsi ba ci njaboot gi, te niñ ko mën a waxee itam, sa doomi ndey, sa jëwriñ, monsieur Ousmane Sonko ñëw na fi. Moom da doon doom ci sëriñ bi, di wëllëre ci kër gi. Loolu la Yàlla dogal. Bi Yàlla dogalee mbir mi xew, ñëwal na fi boppam, indi sa tur, indi sam njaal, ñëw fi ci nu mu gën a rafete, ànd ak mbooleem ñu ngeen am ci gox bi, niki sëñ Seex Coro ak Biram ak ñi leen fi nekkal yépp. Monsieur le ministre Cheikh Diba ñëwoon na fi, monsieur Alioune Badara Dione ñëw na fi, soxna Maymuna Jéey ñëwoon na fi, Moussa Balla Fofana ñëwoon na. Kenn ci ñoom ku mu doonoon doy na, waaye nag bi loolu lépp amee, terewul ngeen ñëwal seen bopp. Mbir mi day diisoon na lool, ndax noonu sëñ Ndaam lañ xam, moom lañ am, mooy sunu lépp, malgré sunu wayjur la, di mag ci sëriñ Fàllu mii nga xam ne moom la bokkaloon Cheikh Ibrahim, waaye moo doon sunu sëriñ, di sunu référence. Buñ ko ñàkkee day mel ni àdduna dafa tukki ci ñun, mu metti lool, tiis lool. Waaye bi loolu amee nag, ni ci bokk yi jàppe, commencé ci sunu bokki bopp yi ñu bokkal sëñ Touba, taalibe sëñ Touba yëpp, julliti réew mi yëpp, yéen ñi nga xam ne yéen représenté population bi, ngeen ñëw ci anam gii ngeen ko doxale, wax dëgg Yàlla mujj na woyof tooy. Lu mu diis diis daal, taxawaay yi ñëpp taxaw mujj na woyofal ko tooy. Kon ñi ngi lay sant, di la gërëm, di sant mboolem gouvernement bi, ñi ñëw ak ñi ñëwut, waaye ñi ngi lay ñaanal itam ci barkeb sëñ Touba, yan bu diis bi nga xam ne yore ngeen ko, mu yaakaar ju rëy joo xam ne réew mi am nañ ko ci yéen, Yàlla sun borom téeñal leen, kattanal leen ba ngeen yeggale ko fu kawe seen jot ci barkeb Sëriñ Touba, ca nam gën a rafete, gën nee jàppande. Ñu ngi lay sant, di la gërëm bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Cheikh Abdou. Kon ñu maase tàllal, Serigne bi def ñaan, ñu soog a gise. Bismillah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu.